Xam nga Sénégal kenn du ko baxal, dañ koy mayonnaise, ñëpp capp si. Loo may siise?
Yow doo ci capp. Dafa am président de la république bu nekkoon fii ci réew mi.
Ma daw.
Nga ba ko fi daw ñokkali génn réew mi.
Waaw.
Dégg nga?
Waaw.
Ba nga génnee réew mi.
Waaw.
Xaar ba ñu am sunu PSE.
Waaw.
Ba sunu réew di waaj a ñokkali.
Waaw.
Nga bëgg a dugg si. Duñu ko nangu.
Léegi ñokkali bi Sénégal la gën a gaawee.
Ah, fii la gën a gaawee.
Waaw.
Ku ne na des fa mu nekk.
Dama lire bilan ak perspective président, ma ne naa ñibbisi, dootuma booy diaspora, booy Sénégal laa léegi.
Waaw, d'accord. Léegi nag ñun dañoo bañ nga catuñu.
Waaw.
Dégg nga? Bankal sa baaraam. Couverture maladie universelle.
Benn.
Xam nga ko.
Waaw.
3000 francs ngay fajoo at mi yëpp.
Waaw. Ah.
Dégg nga ko?
Waaw.
Kañ nga gëj a de? Léegi yaa ngi romb poubelle yi ñuy këppaat ceeb.
Waaw.
Kañ nga fi gëjoon a am?
Yàgg na de.
Ca Léopold Sédar Senghor, bankal.
Waaw.
Romb ak ci nga oto bu paan, oto maanaam ñu ni damaa paan essence wala gasoil.
Déedéet.
Cappal sa baaraam.
Waaw.
Ku daan boyal boyal di jaaru, xam nga fu muy jaaroo?
Ah.
Ci ànd wala ci këriñ.
Waaw.
Léegi ci gaz yi la ñuy jaaroo.
Xanaa gaz daa yomb.
Defal nànk rek. Li ma ci gën a jaaxal nag.
Waaw.
Fii président bu fi ñëw.
Ah.
Suuf si di nelaw.
Waaw, suuf si di nelaw.
Du nangoo xoolee.
Waaw.
Déglu rek kaay.
Bala ngaa jëm si loolu.
Eh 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 eh, man boolewuma leen ci sama yii de.
Eh booy, toog leen rek, ñun ñoo ko res.
Toog leen. Dégg nga? Yéen resu leen dara, ñun ñi ñoo ko Man boolewuma leen ci suma ci seen cëfër cëfër gi ngeen nekk.
Affaire bi ñoo ko res, toog leen rek yéen. Xam nga bala ngaa dem.
Dafay nànk rek. Dégg nga?
Kumba kaw kaw.
Kumba kaw kaw ci boppam.
Nee na ma.
Jógagul, jógeetul kaw ba.
Bourse yaa ngay toj kaw.
Waaw, dañoo jógeetul kaw ba ñëw ci réew mi.
Ok.
Xam nga lu ci gën a métti?
Fu suuf si yeewoo.
Xaaral, loolu laay mujje. Booyu Fatick bi.
Waaw, goos.
La gosse de Fatick. Yow yow lii lan la yow? Yow mun leen déglu nit ñi. Man parti bi war nañ koo xoolaat de. Dégg nga? Gosse bi.
Fu mu leen damee.
Da ngaa gis ñu doon wasin.
Waaw.
Ñu teg leen ci ay sareet.
Waaw.
Balaa ñoo àgg rek dee.
Waaw.
Alaaji, xam nga luy ambulance médicalisée?
Waaw.
Maanaam daal ab wota la boo xam ni.
Ah.
Daanaka lopitaan la.
Ah, mi ngi ci réew mi.
Boo xamee sax oto bi ne la ximil, nga ni bërëb.
Sàmb wàññi.
La tas ci village yi.
Waaw.
Dégg nga li ma la wax?
Waaw.
Président yi fi ñëw, suuf si ne nelaw, benn suuf nanguwul benn président.
Waaw.
Luñ ci def gerte gi di dee. Dugub bi di wow.
Ah, courant yi di coupé.
Cour alaaji, léegi da ngay gis ku taal ventilateur ak climatiseur 24 heures sur 24. Bi goos bi ñëwee.
Waaw.
Courant coupé tul.
Waaw.
Ñu ni deetawaay.
Waaw.
Alaaj, ñu jékki-jékki.
Waaw.
Xam nga loolu ñu naan or noir.
Or noir, waaw.
Naan box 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 box. Président di ko daw naan ko bu ma topp, mu koy topp.
Ah, kon pétrole la ko bëggal boppam.
Pétrole la ko bëggal boppam.
Oh, riche.
Pétrole.
Riche nañu.
Pétrole moo bëgg président.
Sàmb, Sénégal riche nañu.
Dégg nga li ma la wax?
Waaw.
Léegi nag dama laa bëgg a wax kan mooy président Macky Sall ci ñaari baat.
Ci pet.
Parce que mënu ma laa wax léppam, dama koy bañ a catu.
En gros na ko.
Foo dégg wecc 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 wecc.
Waaw.
Du moom.
Du moom.
Très bien. Eh eh eh, yéen lii lan la nii yéen?
Booy, ñoo ko res.
Eh booy, yéen
Ñoo ko res, toog leen rek. Ñoo ko res.
Yéen resu leen ko, ñun ñii ñoo ko res.
Ok.
Da ngeen a mën a res dara. Noppi rek.
Waaw.
Wecc wecc gi du moom de.
Du moom, waaw.
Beaucoup de travail.
Ah.
C'est lui.
Ah, bu jëf ja baree moom.
Jëf ja baree mooma.
Waaw.
Bu wax ji néewe. Waa léegi nag.
Waa kii du boy Zozo.
Booy Zozo la.
Bu ko kenn tàccu.
Waaw kay.
Aujourd'hui à Saly,
Ku wax duma la ko baal, ku wax baaluma la ko.
Je ne parlerai pas de Lat Dior Ngoné Latyr Diop,
Ndeysaan.
mais je parlerai.
Kan?
Je parlerai d'un homme serein, un homme vaillant, intrépide, incorruptible, un souverain qui ne se perche pas sur des cimes vertigineuses pour mépriser les Sénégalais.
Ndeysaan.
Je veux nommer le Ceddo Meñu Gana Samara Molo. Je veux nommer le digne descendant de Demba War Sall.
Ndeysaan. Ay waaw.
Je veux nommer le champion de Marème Faye Sall la douce, président Macky Sall.
Yéen toog leen.
Excellence.
Waaw.
Elle est belle, cette jeunesse qui se bat.
Ndeysaan.
Cette jeunesse qui veut apporter une pierre précieuse à la muraille que vous construisez. Belle, dynamique, dure comme un fer de lance, orgueilleuse comme une pro. On a le droit de tout espérer, car vous êtes en train de mettre de la lumière sur nous. La victoire est proche. Victoire pour aujourd'hui, victoire pour demain et victoire pour toujours.
Waa léegi nag Njaay, man dafa am lu ma bëgg a wax ñu soog a dem.
Waaw.
Ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Ku ne xam nga luy dox ak lu dul dox. Maître El Hadj Diouf a ngi nii, sama xarit bi, nuyu naa ko. Xoolal mii mee gat nee.
Pain chocolat la sol.
Waaw, tata Mimi pain chocolat la sol, mooy couleur parti bi. Tata Mimi, yow defal ndànk. Alaaji, ñun bu ñu kenn yàqal. Kuy liggéey bëgg réew mi, bëgguñu, na nga ñëw ñu liggéey. Parce que nag dofuñu fii Sénégal tollu ñii, xam nañ ñi tollu fi woon. Na nga takk nag téere cat nag, ñi ngi lay catu de. Wutal téere cat te nag la ma la waxoon ca début ba. Yow sax yaa ngi ci bul tontu, bul faale, bul toppatoo. Yow daal civilul rek, yërëm ñu ñun. Ñi ngi dem nag li ci des.
Unissez-vous, car seule l'union fait la force. Les choses vont bien lorsqu'elles marchent ensemble et non isolément.
Et non isolément. Ànd leen mu alaaji, na nga moytu waa GIGN nag. Moytu leen bu baax. Dañuy représenter de. Al ventilateur ak climatiseur 24 heures sur 24. Bi goos bi ñëwee, courant coupétul, ñu ni deetawaay.
Waaw. Waaw. Waaw.
Alaaj, ñu jékki-jékki.
Waaw.
Xam nga loolu ñu naan or noir.
Or noir, waaw.
Naan box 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 box. Président di ko daw naan ko bu ma topp, mu koy topp.
Ah, kon pétrole la ko bëggal boppam.
Pétrole la ko bëggal boppam, pétrole.
Oh, riche riche nañu.
Pétrole moo bëgg président bi, pétrole.
Sàmb Sénégal riche nañu.
Dégg nga la ma la wax?
Waaw.
Léegi nag dama laa bëgg a wax kan mooy président Macky Sall ci ñaari baat.
Ci pet.
Parce que mënu ma laa wax léppam, dama koy bañ a catu.
En gros na ko.
Foo dégg wecc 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 wecc, du moom.
Waaw. Du moom.
Très bien. Eh li lan la nii yéen?
Booy ñoo ko res.
Booy yéen déglu leen waay yéen resu leen ko, ñun ñii ñoo ko res.
Ñoo ko res, toog leen rek. Ñoo ko res. Ok.
Da ngeen a mën a res dara. Poubelle yi ñuy këppaat ceeb.
Waaw.
Kañ nga fi gëjoon a am?
Yàgg na de.
Ca Léopold Sédar Senghor bankal.
Waaw.
Rombat ci nga oto bu paan, oto maanaam ñu ni damaa paan essence wala gasoil.
Déedéet.
Cappal sa baaraam.
Waaw.
Ku daan boyal boyal di jaaru, xam nga fu muy jaaroo?
Ah.
Ci ànd wala ci këriñ.
Waaw.
Léegi ci gaz yi la ñuy jaaroo.
Xanaa gaz daa yomb.
Defal nànk rek. Li ma ci gën a jaaxal nag, fii président bu fi ñëw, suuf si di nelaw.
Waaw. Ah. Waaw, suuf si di nelaw.
Du nangoo xoolee.
Waaw.
Déglu rek. Kaay.
Bala ngaa jëm si loolu.
Man boolewuma leen ci sama yii de toog leen.
E booy toog leen rek, ñun ñoo ko res.
Dégg nga? Yéen resu leen dara, ñun ñi ñoo ko res.
Affaire bi ñoo ko res, toog leen rek yéen.
Man boolewuma leen ci suma ci seen cëfër cëfër gi ngeen nekk. Dafa leen nànk rek.
Xam nga bala ngaa dem.
Dégg nga?
Kumba kaw kaw.
Kumba kaw kaw ci boppam jógagul, jógeetul kaw ba.
Nee na ma. Bourse yaa ngay toj kaw ba.
Waaw, dañoo jóg.
Xam nga Sénégal kenn du ko baxal, dañ koy mayonnaise ñëpp capp si. Loo may siise?
Yow doo ci capp. Dafa am président de la république bu nekkoon fii ci réew mi.
Ma daw.
Nga ba ko fi daw ñokkali génn réew mi.
Waaw.
Dégg nga?
Waaw.
Ba nga génnee réew mi, xaar ba ñu am sunu PSE.
Waaw. Waaw.
Ba sunu réew di ba waaj a ñokkali, nga bëgg a dugg si.
Waaw. Waaw.
Duñu ko nangu.
Léegi ñokkali bi Sénégal la gën a gaawee.
Ah, fii la gën a gaawe.
Waaw.
Ku ne na des fa mu nekk.
Dama lire bilan ak perspective président, ma ne naa ñibbisi, dootuma booy diaspora, booy Sénégal laa léegi.
Waaw, d'accord. Léegi nag ñun dañoo bañ nga catuñu.
Waaw.
Dégg nga? Bankal sa baaraam. Couverture maladie universelle.
Benn.
Xam nga ko.
Waaw.
3000 francs ngay fajoo at mi yëpp.
Waaw. Ah.
Dégg nga ko?
Waaw.
Kañ nga gëj a de? Léegi yaa ngi romb noppi rek.
Waaw.
Wecc wecc gi du moom de.
Du moom, waaw.
Beaucoup de travail.
Ah.
C'est lui.
Ah, bu jëf ja baree mooma.
Bu jëf ja baree mooma, bu wax ji néewe.
Waaw.
Waa léegi nag booy sozo la.
Waa kii du boy Zozo. Bu ko kenn tàccu.
Waaw kay.
Aujourd'hui à Saly,
Ku wax duma la ko baal, ku wax baaluma la ko.
Je ne parlerai pas de Lat Dior Ngoné Latyr Diop,
Ndeysaan.
mais je parlerai.
Kan?
Je parlerai d'un homme serein, un homme vaillant, intrépide, incorruptible, un souverain qui ne se perche pas sur des cimes vertigineuses pour mépriser les Sénégalais.
Ndeysaan.
Je veux nommer le Ceddo Meñu Gana Sambara Molo. Je veux nommer le digne descendant de Demba War Sall.
Ndeysaan. Ay waaw.
Je veux nommer le champion de Marème Faye Sall la douce.
Yéen toog leen. Taw ba ñëw ci réew mi.
Ok.
Xam nga lu ci gën a métti?
Fu suuf si yeewoo.
Xaaral, loolu laay mujje. Booyu Fatick bi.
Waaw, goos.
La gosse de Fatick. Yow yow lii lan la yow? Yow mun leen déglu nit ñi. Man parti bi war nañ koo xoolaat de. Dégg nga? Gosse bi.
Fu mu leen damee.
Da ngaa gis ñu doon wasin.
Waaw.
Ñu teg leen ci ay sareet.
Waaw.
Balaa ñoo àgg rek dee.
Waaw.
Alaaji, xam nga luy ambulance médicalisée?
Waaw.
Maanaam daal ab wota la boo xam ni daanaka lopitaan la.
Ah. Ah, mi ngi ci réew mi.
Boo xamee sax oto bi ne la ximil nga ni bërët.
Sàmb wàññi.
La tas ci village yi.
Waaw.
Dégg nga li ma la wax?
Waaw.
Président yi fi ñëw, suuf si ne nelaw, benn suuf nanguwul benn président.
Waaw.
Luñ ci def gerte gi di dee. Dugub bi di wow.
Ah, courant yi di coupé.
Góor alaaji, léegi da ngay gis ku.